Ñëpp ñu bokk, ñun ñëpp ñu bokk ko fekkee ko.
Ñu dem. Ah alors mbokki xaritu internet yi, ñu ngi taxaw ak le coach de Tapha Tine, sunu papa nga xam ni lambologue la. Papa, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la waxee bienvenue, dalal jàmm fii ci Gambie, nga ànd seeg site internet yi nga xam ne tey bëgg nañ waxtaan ak yow. Ñu ngi lay nuyu.
Yéen Sénégalais yi ñëw Gambia, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal ngeen ñëw ak jàmm, ak jàmm. Après ma ñaanal Gambia yi mu fekk leen fi ci jàmm, ma bàyyi leen fi ak jàmm.
Est-ce que mbër dañ koy conseiller buy dem signature contrat?
Ah waaw, mbër dañ koy signé, dañ koy booy dem signature yëpp dañ lay conseillé. Ni ñu lay waxee entraînement bul moytul fii, defal li, noonu lañ lay waxee. Parce que nit bu yaramam tàngee tam wax lu ëpp moo la nit ki il faut da ngay toog sax di wax ak moom. Day toog nii, nga toog ne nga koy xool, mu lay xool, ngay wax ak moom, koy conseillé.
Tapha, yaa koy entraîné, ban état de physique la nekk actuellement? Ki muy bëreel di Eumeu Sène, ñu gën ko xam ci côté endurance. Yow miy jot a liggéey ak moom, Tapha fi mu toll nii fan la toll?
Mais Moustapha mosul am combat bu yéex. Tapha combat am day gaaw, day miti, day diire. Bu dee combat bu yàgg la rek, waaw, laa ba jël ngeen a naar mu neex rek. Comme Eumeu Sène daa bëgg combat bu yàgg, Tapha Tine combat bu yàgg. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Mais Tapha moom dafa njool te Eumeu dafa gàtt. Am na ñu naan loolu atu la ci Eumeu Sène.
Déedéet, réer nga mbir foofu nag, nga baal ma.
Waaw, acca.
Eumeu Sène gàttul, njool la. Waaw.
Mais pied droit bi.
Waaw, Eumeu Sène yéen.
Père, ñëwal foofu, gàttul.
Eumeu Sène gàttul.
Njoolul, waaw.
Njoolul. Dama bëgg ngeen xool. Waaw, mais damay bëgg nga xool mbir yi mu bëreet yëpp. Eumeu Sène ku mu ci songool, bu yootoo ba jàpp sa ngem, boo ko yootoo doo ko jàpp. Bu doon ndaama, ku ko yootu jot ko.
Waaw.
Giro ku même bu gën doo jàppee, bu Eumeu Sène bu téye sa ngem, boo ko yootoo doo ko jot. Kon xam nga ne du ndaama yéen itam.
Maanaam loolu day firnde ne Eumeu Sène warul njëkk a jàpp Tapha Tine.
Waaw. Non, du loolu. Eumeu Sène da nga koy sut ci taxawaay, bu ngeen jàppantee mu sut la.
Dafa am souplesse daal.
Non, dafa am wet bon, macha Allah, ni mu koy waxee. Ak wet la sut la mbir yëpp. Kon xam ngeen ne du ndaama.
Tapha, ban atu lay am ci làmb ji digganteem ak Eumeu Sène? Bu Yàlla dogalee mu daan Eumeu Sène, ban atu lay am ci làmb ji? Parce que Tapha nag mi ngi bëgg a yàgg ci VIP, mais mënul fexe ba jege côté sax sa roi des arènes bi. Après moom ak Eumeu Sène, ban atu lay am ci làmb?
Bëre bëre naa nga yow itam roi des arènes yi bala ngay daanu ko. Bëre dëgg.
Mais mu jot ci laa wax.
Mu jot ci. Non, loolu kattan suñu borom la ne mu ngi ci yoon bi, dina ñëw incha Allah léegi rek, soreetul. Waaw, léegi rek incha Allah rabi di ngeen gis ñu suufle ko roi des arènes.
Bëreeg Pikine dafa métti. Yan stratégie ngeen teg yéen Bawol Bawol yi pour ñëw mën a renverser waa?
Waaw, mais berek Pikine bu mitee, berek Bawol ba gën a miti. Ñun kenn ëpp ñu, Bawol Bawol yi kenn ëpp leen, kenn ëpp leen jom, kenn ëpp leen fut, kenn ëpp leen fula, te it kenn gënu leen a mën a def ci bés bi bu jotee.
Waaw. Mais comme li ma sànq.
Waaw.
Eumeu Sène, pied droit bi muy jiital, est-ce que du doon handicap pour Tapha Tine mi nga xamante ne moom pied gauche?
Déedéet, loolu du dara, min nañ ko. Boy Niang lu mu teg.
Pied droit, mais ñu gis nañu fi làmb ji jeexee.
Waaw.
Dañu gis fi làmb ji te alors que.
Waaw, mais biit bu jaar ci kaay bii la.
Ah d'accord, ku ci mel
Na biit di jaar ci kaay rek, arbitre ne bii la, ngeen ne du bii, kon yow ko
Xam nga yaa ngi wax ci wàllu wet ak cër.
Waaw.
Ku ci mel ni Ama Baldé, mun nañ ni neexoon na ak Eumeu Sène.
Waaw.
Te gis nañu combat am ak Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine, naqar bi mu ci jëlee, loolu moom moo tax may wax ndax pied droit bi Eumeu Sène di du doon handicap pour.
Waaw, mais Mais Ama Baldé ak Eumeu Sène du waroon nañu sax, du bokkuñu sax. Bu ñu taxawee nga xool liiral combat yi Eumeu Sène, nga xool combat yi Ama Baldé, bokkuñu lu ñuy bëre sax, jege wante wuñu sax, déedéet.
Tapha Tine, comme dañuy faral di gis léegi mbër yi dañuy di faral di jël ay combat yu bëri. Tapha Tine, combat Eumeu Sène bi rek la engagé.
Waaw, non, waaw, mais yeneen combat yi Tapha Tine mosul delloo avance. Ku ñu jox avance am kay, ñoom ñoo koy delloo, waaye ñun delloo wuñu avance am kenn. Tapha Tine bëre le.
Yan combat ngeen enregistré ci?
Fa benn combat rek bii, te combat bi bu jeexee ñu incha Allah Yàlla nañ ko daan ak jàmm, ñu dem ne uti leneen.
Mais père, lii di Tapha Tine di def li nga xamante ne moo di MMA. Mais est-ce que lamb ji, MMA bi la gën a concentré wu wala lamb bi la gën a concentré wu?
Non, fii mu toll nii tey ñaar yëpp lay pratique, parce que waajal nañ ko avant lamb ji di ñëw nii, waajal na MMA bi avant lamb ji ñëw nii, parce que defe naa ne combat MMA bi moo jëkk a taxaw.
Te MMA bi du question ne day tey rek ngay ñëw rek dugg ci. Il faut di ko préparer ay un an, 2 ans, soo ko dem dugg ci. Kon soo ci duggee te xam nga comme yow mënoon ngaa bere bere moom, defe naa ne cosaan la ci Sénégal, ku ci juddu yaru ci màgg ci boo agsi ci fii mu agsi, defe naa ne leen mënul boo indee beneen taf ko it da koy yokk, waaye mënu ko mën a wàññi. MMA bi day yokk doole mais du ko wàññi.
Mais lu waral yéexaayu jël Eumeu Sène? Parce que Eumeu Sène def na benn carrière longévité bu yàgg. Tapha Tine aussi la même chose. Am na ay jamono ñoom ñaar waroon nañu mën a daje. Comme Tapha Tine mu daje woon ak Balla Gaye 2. Eumeu Sène période boobu yaakaaroo woon ne waroon na mën a daje ak Tapha Tine?
Waaw, mais jaam bi pexem la am, Yàlla mooy dogal. Combat bi Eumeu Sène bëggoon na mu taxaw, Tapha Tine bëggoon na mu taxaw, mais xëy na suñu borom moo waxoon ne Njaay Alburax moo koy taxawal. Bu ko defee ay promoteur yu bari dox nañ ko, mais suñu ko doxee day yàqu. Eumeu Sène mu ngi woon ci ay contrat, te it xam nga nit ki mënul na ci contrat ba pare di jël beneen avance, wala kala jox avance contrat ki nga nekk moo lay jox beneen avance wala doo ko mën a, parce que loolu defe naa yéen gis ngeen Eumeu Sène dafa yoroon ay avance yu bari, te bi mu yoree avance yooyu keneen ku dul promoteur bi ko yoroon du ko tegal la, du ko jox avance.
Mais ci taxawaayu mbër gis nañu Tapha Tine dafa wàññi poids. Ñu utee lool ak ba mu doon bëreeg Bombardier, poids bu mu indi. Ndax loolu la bëgg a bëree ak Eumeu Sène?
Non, Tapha Tine poids bi muy yor moom lay yor chaque jour muy bëre.
Non, dañoo seetlu wàññeeku.
Wàññeeku? Non, wàññeeku da ngeen ko miin rek moo tax, da ngeen ko miin rek.
Mais dañuy dégg ay pronostic ñuy wax naan Tapha mbër la bu mën a xeex, ñi naan Tapha mbër la bu mën a bëree. Yow mi koy entraîné, Tapha ñaar yooyu ban la ci indi ci digganteem ak Eumeu Sène?
Non, bëre ak door lay indi. Day xeex, day bëre. Waaw.
Sóoraale na bëre ki muy bëreel.
Day xeex, day bëre, incha Allah rabbi, kattanu suñu borom, waaw.
Mais tey lan ngeen indi Gambia si ambiance?
Gambia, Bawol Bawol yëpp ñëw nañu tey Gambia. Tey di nga gis Bawol Bawol yoo xam ne mosoo leen woon a gis fii Gambia. Amu sa Gambia, Bawol Bawol yëpp ñëw nañu. Boo xoolee fii tey jii, xaaral si kanam tuuti, Bawol Bawol yëpp ñëw nañu. Waaw, non, Bawol Bawol fu mbokkam ne da ko fay fekk, waaw.
Merci beaucoup, père.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi lay ziar. Am nga tawféex.
Lan moo tax booy def émission doo nuyu waa Ndereb?
Dinaa nuyu ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu ku kuy Bawol.
Mosuma gis nga def émission nuyu waa Ndereb.
Waaw, maa ngi nuyu, waaye maa ngi nuyu waa Ndereb.
Mosuma dégg nga nuyu waa Bawol.
Waaw, maa ngi nuyu Bawol.
Mosuma dégg nga nuyu waa Refane.
Waaw, maa ngi nuyu waa
Mosuma dégg nga nuyu waa Alto Ndangal.
Waa léegi maa ngi leen di nuyu. Waa nit day juum wala comme wax nga ma ko tey dinaa ci bàyyi xel. Ayca, ñu nuyu Bawol Bawol yëpp. Amdy Moustapha, tey nga war a jàkkaarloog Eumeu Sène fii ci Gambie.
Waaw, comme d'hab rek, mooy li ma wax léegi rek, face à face ñëwul ci ñëwul gan ci ñun. Dañuy ñëw wax li ñu war a wax, après dem suñu yoon. Loolu la.
Ñu gis ne combat bi ñi ko bëggoon bari na, mais tey Alburax la ko Yàlla dogal, ndax buñ taxawoon stade lu ñu wax rek dañ naan Eumeu Sène, Eumeu tamit ne yow la bëgg. Tey Alburax tëgg ko, ngeen war a jàkkaarloo fii ci Gambie. Tapha, ci jàkkaarloo bi loo ciy wax?
Neex rek, pare rek, ñëw wax li ñu war a wax ci yar ak teggin, ku ne xam nga après ku ne dem sa yoon.
Ñu gis sa sortie ak Bombardier ni mu demee ak sa sortie ak Boy Niang, est-ce que xaar nañ ko ci sa diggante ak Eumeu Sène?
Ci làmb la ñu jëm, sport la ñu jëm, sport de combat. Ndam rek la ñuy ñaan quoi, voilà.
Ndam rek ngeen ciy xaar.
Kese.
Kon Bawol gépp pare nañu takku ba mel ni takku naanaa pour ànd ak Moustapha Tine ci làmbu digganteem ak.
Yow waa Bawol ngay wax loolu, ay takku naanaa yu kenn xamul. Yow dinaa la booleeg waa Bawol, waa Ndereb laa lay jéeg a jaxase, waa Njóogoon ne leen xame leen ko bu baax.
Waa doomu Bawol ji la de, Moustapha.
Waaw.